Dossier bu tijjeeku woon tey jii fële ca tribunal grande instance bu Dakar. Ci li nga xam ne nag moo di mbirub këru Ousmane Sonko, comme ni ko avocat wu Mame Mbaye Niang daal di annoncé. Loole nekk ab titre foncier nu mën fële ca Grand Dakar, nu inscrire ko ci titre foncier numéro 530 GR, objet du lot numéro R17, ci li nga xam ne nag moo di benn superficie bu toll ci 264 mètres carrés, nekk ci Dakar, Sicap Kër Góor gi, ci turu ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko. Ay avocats yi loolu nanu bëgg a teg loxo, buñ ko defulee rek ñu ngi sàkku yoon daal di daan kii di Ousmane Sonko, bés bu nekk mu daal di joxe lu tolloog 10 millions. Boobule dossier, ginnaaw bu ñu ko tijjee nag tey jii, mujj nañ ko daal di dàq ba 11 février 2026 bi nu daal di nekk, pour rek juge bi mën a permettre ñaari parti nu préparer waat bu baax a baax li nga xam ne nag moo di seeni dossier.
Ah, man de, avant mooy dugg peut-être ci njàngat li. Yéen ni ñu ubbee dossier politiciens yi jaaxalu leen?
Loolu sax démb tey.
Ni mu gaawee ñii, kañ la ñu wax ne déposé nañ plainte bi?
Ñoom.
Mercredi la ñu wax lañ ko déposé wala jeudi? Parce que vendredi lañ def conférence de presse bi. Déposé nañ ko mercredi, xaw ma jeudi, xaw ma vendredi. Lundi tey ñu waroon ko ubbi. Ñu ubbi ko ba pare, ñu renvoyé ko le 11. Ñaata dossier ñoo fa tëdd di nelaw?
Yàgg bëri na de.
Wala ñoom dañoo am benn xeetu procédure boo xam te ne ci la ñuy aw, de telle sorte que ñoom bu ñu ñëwee rek, à chaque fois tak dañuy instruire ubbi seen dossier yu jëm.
Moo jaaxal ñëpp de.
Jaaxal na ma de, man personnellement jaaxal na ma. Maintenant bu ñu ñëwee ci li nga xam te moom moo di ci ce fait nouveau là bi am ci biir dossier boobu, ñoom avocat yu ki nga xam te ne moom moo di Mame Mbaye Niang, keroog ñëpp gis nañ leen ñu génn ne ci lu jëm ci mutation bi nga xam te ne moom la ñu daal di muté woon këru ki nga xam te ne moo di Ousmane Sonko te mu nekk foofee ca cité Kër Góor gi, mu nekkoon ci turam, mu jël ko delloo ko ci turu ñi nga xam te ñoo di waa njabootam. Ñu ne loolu ab mutation bu frauduleuse la, te lañ koy justifier mooy dafa bañ xëy na ñu daal di jël la nga xam ne di kër googu jox ko Mame Mbaye Niang, moo tax mu daal di ko def ci tur ñi nga xam ne njabootam, de telle sorte que yoon du ko mën a teg loxo. Dañuy ñëwaat tuuti ca par rapport ak la nga xam te mooy mbir moom. D'abord, la question que je me pose ci mbir moomee: pourquoi Mame Mbaye Niang, bi ñu daanee Ousmane Sonko 6 mois avec sursis ak la nga xam te ne moom moo di 200 millions yam ko war a fay, pourquoi réclamé wul 200 millions ya, mais mu ne kër ga la soxla, kër ga lay laaj ne moom lay jël, bu ko jotee ba pare mu ne da koy jaay? Bu fekkee ne yow da ngay jaay kër ga, koppar ya ngi ci am moom nga soxla, mais pourquoi laajte woo que 200 millions yi nga xam te ne moom lañ la waxoon ne moom la la war a dàmpe?
Vraiment.
Bu fekkee ne yow tey si laa yorel na ma
Koppar.
Par exemple 3000, ñu ne 3000 yi moom la la si laa war a jox. Ma ne non, non, soxlawuma 3000 yi tey, mais soit montre si laa bi wala téléphone si laa bi laa jot laa bëgg. Moo ko jotee ba pare ma jaay ko nag, jël koppar yooyu jëfandikoo ko ci la ma bëggoon a jëfandikoo 3000 ya nga xam te ne moom la ma waroon a fay. Loolu peut-être mu nekk itam loo xam te ne lu lañ ci mën a jàpp, man personnellement, mooy amaana bëgg a humilier nit ki, parce que xam nañ ne kër, quoi qu'on puisse dire, sutura la. Surtout ci koo xam te ne yor na njaboot, ki koo xamante ne tey njabootam gi yëpp ci foofu la leen di dundal, foofu la leen loger, di fa xëy jóge, di xëy di uti la mu dundalee njabootam, di ñëwaat nekk fa ci sutura ak la nga xam ne moo di njabootam. Nga ne noonoo soxla woo koppar ya nga xam te ne moom lañ ko wax ne na la jox, mais la nga soxla mooy kër ga nga xam te ne fa la dëkk, fa lay dundee ak njabootam. Pour lan? Amaana c'est ton adversaire politique, amaana am na loo xam te ne moom ngeen daal di jote ba waral nga ne yow la loolu mu doon suturloo, loolu nga bëgg nag Jël teg si loxo pour peut-être xawi la nga xam ne moo di sutura.
Teg si loxo.
Te kuy xawi sutura doomu aadama, Yàlla xawi sa sutura. Loolu moom nañ ko xam tegee ko nee. Maintenant bu ñu jógee ci la nga xam ne ci loolu, lan moo tax Ousmane Sonko ne de day daal di jël kër googu def ko ci turu ñi nga xam te ñoo di njabootam? Dem nañu ñu dem nekk ci ab dossier boo xam ne opposé na ko ak kookee di Mame Mbaye Niang. Ñu dem ba war ko daal di daan. Ñu njëkk ko daan d'abord 2 mois ak koppar yoo xam te ne moom la ñu waxoon ne moom lay daal di ndàmpee. Procureur, maanaam parquet ba def appel. Mame Mbaye Niang au même moment keroog bi mu ñibbee, moom da doon jubilé moom ak i mbokkam. Parce que lan?
Nee na jox nañ ko dëgg ca la ko opposé woon ak ki nga xam ne Ousmane Sonko. Maanaam il était satisfait. Il était satisfait de telle sorte que moom mu ne woon la ko soxaloon mooy dëgg bi. Li mu jàppee dëgg moom. Loolu bi mu amee, au lendemain, gars yi juriste yi commencé génn naan non, loolu mënu ko tee nekk candidat. Loolu laalewul dara ak éligibilité am. Ñu gis ne ci saa si la ñu ne le parquet a interjeté appel. Ñu ne dañ koy jugé waat te ci ab délai bu gaaw. Ñu woote waat dossier ba ne dañ koy attewaat. Xëy na sax moom délai ba nga xam te ne moom amoon na ko, ñu attewaat ko, daanaat ko 6 mois ak sursis. 6 mois avec sursis ak 200 millions yoo xam te ñu ne yow amende nga moom ngay fay kii mu lay toppee diffamation. Ñu ne délai ba nga xam te ne sax amoon na ko, moom mi nga xam ne moo di parti bi ñu daal di daan matul ngir mu def recours wala appel. Ñu ne ba dossier ba bouclé nañ ko ba dañ koy jàllale, ñu ñoo xam seen instance yi nga xam te ne foofu lay daal di jaar. Ba ñu ne maintenant dossier ba clôturé nañ. Ñuy dem a dem a dem dem ba tey ñu yegg ci pourvoi en cassation. Ñu dem ba ñu ne kon moom Ousmane Sonko dafay daal di demande la nga xam ne réouverture dossier. Loolu lépp lam lay jàngal mooy tey lan moo waraloon ca jamono jooju ñuy accélérer ce dossier là, lan moo waraloon amaana ñuy jël yenn xeetu daan yi di ko teg koo ki nga xam ne Ousmane Sonko, parce que gis nañ ne ba daan bu njëkk ba amee, ñu ne moom mi doon réclamer justice, il était satisfait, mais ñu ne lii laalewul dara ak éligibilité am. Ci saa si la ñu relancer dossier ba def ko nag loo xam te ne yow de telle sorte que bu ñu ñëwaatee am sax, parce que am na beneen mbir buñ ci daal di dugaloon te parquet bee ko ci dugaloon, muy injure publique beeg yenn yi ni mel nga xam te ne yëpp dañ ko dolli woon, malgré que ci diffamation bi lañ ko mujjee daan. Donc loolu tey te est-ce que du ñu yóbbu ñu interroger wu comme ni ko ñu bëri di affirmer sax ne mbirum politique moo laxas woon ci ginnaaw? Ak tey yow yaa ngi doon réclamer justice, yaa ngi doon réclamer vérité, nee nga daan bu njëkk bañ la joxoon satisfaire woon nañ la, am nga la nga xam te moom di la nga bëggoon mooy ñu setal sa der. Léegi lan nga ciy toppaatee di daw? Te yow nee nga xaalis ba nga xam te ne moom lañ ci si boo ko jëlee doy woo ko dara lu dul yóbbu ko ci ay pouponnière wala ci li nga xam te ne moom moo di ay orphelinat yi ni mel. Mais 200 millions kay boo ko amee yóbbu ko ci pouponnière, wax dëgg Yàlla pouponnière boo ko jox wala loo ko ci jëndal, dina la sant gërëm la. Mais pas kërub jàmbur bi nga xam te ne moom ak njabootam. Cité nañ fii tur yi ndeysaan njaboot gi yëpp. Tey exposé leen ku si nekk, tey kenn xamul woon Ousmane Sonko ñaata doom la am. Ñu ci bëri te tey ku dugg ci journal bi di nga xam ne kon Ousmane Sonko doomam yi nii lañ toll, nii ak nii la ñu tudd ak yi soxnaam. Loolu dem ba dugg ci la nga xam ne sa vie privée. Parce que njaboot boo demee ba daal di ko évoquer ci ab place publique u ci mu doon njabootu jàmbur, bu boobaa da ngay dem ba exposé la nga xam ne woon njaboot boobu. Kan moo mës a gis en dehors de doomu Ousmane Sonko bi nga xam te ne mu ngi à l'extérieur di football? Kan moo mës a gis xëy na doomu Ousmane Sonko buñ ne kii fës na ci place publique bi wala kii nangam la tudd doomam? Yow mën nga dox tey fii ba tase kenn si ñoom, doo xam. Même bu la waxee ne diw laa tudd, nangam laa sant, doo xam ne bokk na ak moom wala dara. Amaana sant ba rek mën na la yóbbu nga xalaat diw, mais xëy na doo xam dëgg-dëgg kii ci njaboot gi la daal di bokk. Leneen li nga xam te moo di beneen côté bi, lan moo tax dossier bi bi mu jógee ba léegi la ñuy wax rek mooy waxi xëy na diffamé na ma wala daan bi? Instant bi sax waxatuñ waxi diffamation, mais waxi daan bi la ñuy wax. Maanaam koppar yi moo leen ci soxal léegi ak amaana fexe fayloo ko par la force ci li nga xam ne moom lañ ci daanoon. Mais est-ce que chercher nañu à savoir la vérité dans tout ça? Maanaam vérité ba fa mu jógee, ñu dellu ginnaaw ci fee yi, maanaam les 29 milliards yi nga xam te ne moom lay ñuy wax ne moo indi coow li lépp. 29 milliards yi fan la dooree? Ci ab projet boo xam te ne mu ngi tudd projet Prodac. Muy ay kii yoo xam te ne ay dak yoo xam te ne waroon nañ ko def ci yenn ci ay bërëb yi ngir permettre la jeunesse mu mën ci daal di liggéey pour lutter contre le chômage des jeunes yi nga xam te ne bu jéggi dayoo la, taux bu jéggi dayoo ci biir réewum Sénégal. Ñu am ay localité ak i zone yoo xam te ne moom lañu cité woon ne zone bii war nañ fa def lii, zone bii war nañ fa def lee. Ñu ne kon marché bi nii lay toll.
Nii lay demee.
Ñu jël marché ba, ñu ne dañ koy attribuer telle société. Ñu ne Green 2000 moo gagné la nga xam ne ni mbir ma. Ñu ne loolu bi mu amee, signé nañu koppar ya, décaissé nañu. Ñu dem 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 ba ci biir. Ñu ne ana koppar ya ñu décaissé woon? Ana la nga xam te ne moom la ñu waxoon ne moom la ñuy defar ci koppar yooyu?
Ñu dem ca zone ya, zone yu ci bëree bëri gisoo ci benn brique boo xam te ne sax teg nañ ko fa. Ñu ne kon comme que nag teguñu benn brique, amuñu dara loo xam te ne luñ fi def ci projet yi la. Donc ana xaalis ba? Bu fekkee ne nee nañu décaissé woon nañ ko, signature de décaissement bi signé woon nañ ko, société ba lan moo tax njiit ya boobu ba léegi ñu ne ñoom dañoo daw, nekkuñ ci biir réew mi? Lan moo tax boobu ba léegi mënuñu ñëwaat ci biir réew mi? Bu fekkee ne ñoom la ñu signé woon ak nguurub Sénégal ci jamono jooju, la nga xam te ne moom la ñu waroon def, wàccoo nañ ak moom, muy jël koppar yañ leen wax ne jox nañ leen ko, ñu dugal ko fa mu war a dugg. Lan moo tax kon boobu ba léegi ñoom mënatuñu ñëwaat ci biir réew mi, wala nangootuñu wala ñemeetuñu ñëwaat ci biir réew mi? Ñu ne jóge nañ fa, kon ñu ne rapport am na. Ñu ne rapport am na, wax na ne 29 milliards yi fa mu waroon dugg, dugg fa. Kan moo nekk responsable dans tout ça? Ñu ne ministère tutelle bi. Ministère tutelle ci projet boobu muy ministère de la jeunesse bi nga xam te ne moo daal di couvrir woon la nga xam te ne moom moo di li lee di programme Prodac boobee nga xam te ne moom la ñu kii woon. Parce que Prodac dafa amoon coordonnateur boo xam te ne ki nekkoon kilifaam ci côté boobu mooy ministère bi nga xam ne moo di ministère bi yore lépp lu jëm ci wàllum jeunesse ak yi ni mel. Te jamono jooju Mame Mbaye Niang nekkoon na ko, nekkoon na itam coordonnateur kii ba ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam te ne jaar nañ fi. Ba tey am ñoo xam te ne ñu ngi ci biir kaso bi. Ñu ne maintenant am na ku génn ne rapport wax na ci nangam, tant de milliards diw moo ko daal di gérer woon, te liñ fi waroon a def defu ko ci, donc ana koppar ya? Ñu ne nag voilà, diw diffamé na, wax na ne diw moo lekk nangam. Te boobu fekk ne am na beneen dossier bu ko jiitu woon. Peut-être dem nañu ba xam ne dossier bi mënul am benn impact ci li nga xam te moo di impact juridique ci côté li nga xam te moo di son éligibilité wala genre. Ñu ne je me rappelle très bien conférence de presse bi nga xam te ne le concerné defoon na ko jour bi muy annoncé ne dina porter plainte ci ab hôtel bu nekk fii ci corniche bi. Foofu la defee woon li nga xam te moo di conférence de presse ba ne dafay porter plainte ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ñu dem dossier ba, ñëpp gis nañu parax paraxee bi nga xam ne parax paraxee nañ ko. Ñu dem ci jugement ba, ñëw naa ci sànq. Waaye itam ñu demaat ñëwaat ba ci révision bi nga xam te moom lañ demandé tey. Tey lii li ko suliwaat, est-ce que bu Ousmane Sonko demandé wuloon révision de ce projet, de ce procès là, dinañu ñëwaat di porter waat plainte wala di xëy na defaat charge pour jot la nga xam te moo di seen 200 millions? Loolu moo tax entre 2023 bi nga xam te ne daanoon nañ ci Ousmane Sonko koppar yooyu, lan moo tax boobu ba 2024? Pourtant Mame Mbaye Niang faisait partie du régime bi nga xam ne moo nekkoon sur place. Lan moo tax au même moment exiger wul woon sur le champ ki nga xam ne Ousmane Sonko mu fay ko kopparam, wala mu xool neneen noo xam te noonu la koy mën a daal di fayee? Ñu ne Ousmane Sonko saisir na ay avocats pour ñu saisir ki nga xam te ne moom moo di le ministre de la justice, ngir mu bind ñi nga xam te ñoo di wala mu taxawal ab commission boo xam te ne dina mën a saytu ba xam war nañu mën a ubbi li nga xam te moo di dossier boobu am déet. Ñu ne madame Yacine Fall, comme ni mu daal di tombé mu nekk ministre de la justice, taxawal na ab commission boo xam te ne ñooñu ñooy daal di càmbar xool ba xam dossier bi lu ñu war a ubbi am déet la. Ñu ne lan moo tax ñu war a ubbi la nga xam ne moo di ab dossier? Faw mu am un fait nouveau boo xam te ne feeñul woon ca jamono ba ñuy daal di àtte la nga xam te ne moom moo di dossier boobu. Ñu ne rapport bi ñu doon coow am nam amul. Rapport ba léegi Ousmane Sonko le principal concerné bi nga xam te ne moom lañ ci daan, ñu ne rapport boobee ngeen ma yàgg nëbb mu ngi sama table. Tey Yàlla dogal na ne maa nekk premier ministre, rapport ba mu ngi sama table. Te dinaa ko jébbal ña nga ma fa war a jébbal, yoon def ca liggéeyam nam ko ci war a defee. Donc ñuy dem ñu ne kon rapport boobu ñu génn après ne rapport boo xam te ne 2018 la, 2019, 2020 ba 2024 signé wuñ ko. Lan moo tax ñu ñëw ba 2024 wala 2025 ñu ko signé? Te pourtant pré rapport ba juróon na sax ab réeroo ci seen biir. Bi ñuy wax ne rapport ba kan moo ko fiwiteloo jamono jooju, ku ci mel ne Mame Mbaye Niang mu ci doon joxoñ baaram tuuma Amadou Ba keneen. Ba Amadou Ba sax ci ab émission mu doon wax ne sikkoon nañ ko ci, parce que jàpp nañ ne moom moo ko daal di fuiteloo ba loolu indi woon sax réeroo. Boo xoolee ci élection présidentielle yi, Mame Mbaye Niang jàppalewul woon ki nga xam ne di Amadou Ba, parce que loolu jàpp nañ ba léegi réeroo boobu mu ngi dox seen diggante ba léegi. Donc mu jur tey ñu yóbbu ñu ba ñu naan plainte ki nga xam ne moo di Yacine Fall contre également ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ba plainte bu ñuy tudd ki nga xam ne moo di Djiba, muy Diba autant pour moi, di ministre des finances mi ñuy daal di accusé na moom moo daal di signé li nga xam ne moo di loolee. Maintenant loolu lépp ca lam ñuy delloo rek mooy Man li ma ci gën a jaaxal, cherché wuñu à savoir où sont les 29 milliards, où en est le projet, lan moo tax boobu ba léegi amul, ak et le peuple sénégalais dans tout ça.
Oui, surtout.
Parce que ki nga xam te ne tey moom lañ ci daan, mais ka mu doon kaasal wala ka mu doon waxal, c'est le peuple sénégalais. Parce que moom 29 milliards yooyu du yàgg-yàgg ba mu ñëw ci loxom. Projet boobu du yàgg-yàgg tey amaana ba moom mu daal di jël projet ba ne moom moo ko moom. Projet ba bu taxawoon, jeunesse su Sénégal moo ci bénéficier wu. Askanu Sénégal moom moo ci sentir boppam. Parce que bëri na ci loo xam te côté alimentaire boo xam te ne waroon na ci daal di jouer. Mais ñu ne koppar ya génn na, projet ba taxawul. Ba pare ñu ne nag bu ci yoon wax, wala bu ciy wax du laal dëgg-dëgg fa mu war a laal. Mais fa muy jëm mooy ka ko génnee. Cin ba cin foqul bënnul, ñu ne yax wa kii na. Ñu ne nag bu ñu xool lan moo fëq cin ba wala nangam, mais dañ naan ka ko wax, ka wax ne yax ba génn na wala yax ba dem na, ñu ne kooku la ñuy topp. Mais yow la nga war a lijjanti kay lan moo tax yax ba génn, ak fu mu jaar, ak bu fa génnee kan moo ko génne. Mais doo topp ka nga xam te ne kon mooy ku yuuxu sàccoo, nga bàyyi sàcc ba. Sàcc bu ñu nee wuub sàccoo kay, yow da ngay jéem a topp sàcc ba, mais waroo bàyyi sàcc ba mu jëm fële, yow nga topp ka nga xam ne mooy yuuxu sàcc ba. Donc dafay am benn genre contradiction boo xam te ne am na ci. Mais lii dafay xëy na daal di wane itam rek ne démarche bi nga xam te ne moom la ñenn ñi daal di nekk. Avocat yi ñu ngi ci seen rôle mooy fexe ba daal di satisfaire ki nga xam ne moo di seen client, muy mbirum terrain beeg yi ni mel. Mais man la ma ci jaaxal rek mooy lan moo tax 2023 ba 2024, Mame Mbaye Niang n'avait pas cherché à obtenir li nga xam ne moo di indemnisation boobu ki lay Ousmane Sonko waroon ko daal di indemniser. Mais xëy na mu bàyyi tey ba ñu ne daanaka dossier ba boo moytuwul dinañ ko ubbiwaat, muy ñëw di daal di contre attaquer ak i plainte yoo xam te ne tey moom la ñuy daal di wax jamono ji.
Exactement. Alors Vito, sa jàngat aussi ci mbir moomu, dossier bi mujj nañ ko daal di dàq ba le 11 février bi nu daal di dëkkmal, incha Allah.
Suñ dàq ba le 11.
Procès bu nu ubbi.